Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Auzu billaahi mina sheytaani rajim. Bismillaahi rahmaani rahim. Ginnaaw bañ sante Yàlla, julli si Yonentam bu tedd ba Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, sant ci suñu ñaari waajur, sant ci Seexul Xaddim suñu yaakaar tey ak ëllëg, delloo njukkal suñu maam, maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridina wal Muridaati Fall mu déggeen Demba. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Seen mbokkum taalibe soxna Maymuna Jeeju ci kàddu gi, di soppeeb Cheikh Modou Fadal Mbàkke, soppeeb Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridina. Maa ngi nuyoo ko ziar ñëpp rek. Xam naa bu ñu tegee nuyoo ba ci loxo suñu jëwriñ sëñ Abdoulaye Samb mu ziareen ñu waa personnel bi ñëpp. Noonu la ñuy demee ba Daaru Minam, fekk fa suñu sang bu baax ba Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké, di ko ñaanal Yàlla fan wu gudd lool te mu ànd ak wér gi yaram. Naal yu mu naal pour liggéeyal ko maam ji Cheikhul Khadim, Yàlla na ko suñu borom may mu mottali kook sagoom ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Dem nañ ba sa waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, fekk leen fa suñu xalif bu baax ba sëñ Modou Mbenda Fall, Fall Njege yaram, Yàlla na Yàlla guddal fanam lool te mu ànd ak wér gi yaram ci barke maam ba maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina. Nuyu nañ bu baax suñu caméra ba sëñ Maodo Moustapha Niass, ñoo ngi lay ziar bu baax, di la jox sa wàcc waaye di la ñaanal Yàlla jàmm te di ko sàkk ci yéen. Mbokk yi, tey ñu ngi fi ak suñu mbokku taalibe bi nga xamante ne moom la ñu dalal, muy jëwriñ maam Thierno Bopp Xasaayit. Moom la ñu dalal tey, mu ànd koog sëñ Cheikhouna Seck. Ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di la jox sa wàcc waaye di la ñaanal Yàlla jàmm te di ko sàkku ci yéen, di leen wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bu nu sant Yàlla, julli ci yonent bi, noo ngi sant Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, di ñaanal Cheikh Mamadou Muntaxa, Yàlla sunu boroom may ko fan wu gudd lool wànd ak wér.
Allahumma amin.
Ba li mu yéene liggéeyal maamam sëriñ bi Sëriñ Tuubaa, li mu def ko ni mu ko bëggee.
Amin yaa rabbi.
Ànd ko mbooleem taalibe yi.
Allahumma amin.
Di siyaare mbooleem xalifa généraux yi nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal yëpp rek. Di ñaan suñu boroom dafa leen jàmm ak tawfeex.
Amin yaa rabbi.
Di ñaanal xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridine.
Wallaay.
Yàlla suñu boroom bàyyi ko fi moom itamit.
Amin Fall.
Mu àggale liggéey bi fa mu ko bëgg a yóbbu.
Allahumma amin.
Barki Xaadim Rasul.
Amin yaa rabbi.
Moo ngi siyaare mbooleem koo xam ne rek yaa ngi ci dëkk bu tedd bii di Touba. Di ñaan màggal gi Yàlla na ko fekkee jàmm.
Amin.
Kenn ban koo wuute.
Allahumma amin.
Di siyaare soxna Maymuna, ñoo ngi lay siyaare bu baax.
Jërëjëf.
Di lay ñaanal gudd fan ak wér.
Amin yaa rabbi.
Di jiital ci siyaare bi ak nuyoo bi sëñ Cheikh Aliou mi nga xam ne mooy borom bërëb bii.
Wallaay.
Di ko ñaanal Yàlla fanu gudd lool ak wér.
Amin yaa rabbi.
Ak mbooleem waa rajo bi yëpp rek.
Wallaay.
Ak télévision bi nga xam ne mooy site bu mag bi nga xam ne mooy Jant bi TV.
Wallaay.
Di leen ñaanal suñu borom li ñu bëgg ñoo ko xam, Yàlla defal leen ko.
Allahumma
mu doon ay si télé télé.
Amiin yaa Amiin yaa rabbi.
Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Di siyaare si Ablaye Samb, sunu xarit la.
Wallaay.
Ak soxna Ndaak mi fi bàyyi ko léegi. Yàlla defal ko jàmm ak defal ko taysiir, barke Xaadim Rasul. Di siyaare sëñ Cheikh Seck, moom Sëriñ Saliou mi ñu àndal. Di waxtaan ci sëñ Touba, di boroom xam-xam bu sell.
Wallaay.
Di nit ku baax, di sunu xarit. Di dongob sëñ Saliou. Sëñ Saliou tërbiyoo ko ba mu dem ba jàng xam-xam ba suñu borom dogal mu amee ko ni mu ko bëggee.
Wallaay ndeysaan.
Ñëw fii di ko wax doomu aadama yi comme ni ñu ko bëggee. Yàlla defal ko fan gudd loolu ak wér.
Amiin yaa
di siyaare mbooleem samay soppe ak samay xarit ak samay am di jàmm.
Wallaay ndeysaan.
Jërëjëfati.
Tey moom xam naa émission bi dina gën a ala daw mi, ndax suñu jëwriñ gi ñëw feggoog jànkatu xasaayit bii tey ñu nar koo duyoo jàng mbeeg waxtaan gi. Macha Allah. Cheikhouna, ñoo ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Ñu ngi lay delloo siyaar bu wér. Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin il makin, wa ala alihi wa sahabatihi xurril mayamin, wa daa bi daawatihi ila yawmi al baxs wal jasa. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñi ngi leen di siyaare bu baax, di la siyaare yow soxna si, yow mi nga xam ni yaa ñu dalal ci jotaay bu tedd bi ñu fas yéene fee dundal safar gi.
Wallaay.
Waaye di siyaare bu baax sëñ maam Thierno boobu jànkatub xasiida, di sunu xarit, di sunu lépp.
Wallaay.
Ñu bokkandoog moom teewandoo ci jotaay bi. Balaa ñoo def dara nag, dañuy jiital nuyoo bi ak siyaar bi ci Cheikh Mouhamadul Muntaqa mii kilifa yoon wi, sunu borom yokk ko aw fan, yokk ko ak wér, yokk ko kaaraange ba mboolem yéene ji nga xam ne moom la am ci liggéeyal lislaam, jaare ko ci biir toolub Sayxul Xaddim, mu defee ko nu kawe njortam ci barkeb Cheikh Saliou.
Amiin. Allahumma Allahumma
Waaye noonee la ñuy ñaanale Cheikh Saliou Mbacké, sun borom yokk ay leeram te dolli koo fay am liggéeyam. Waaye di ñaanal murid yépp ak mbokki taalibe yépp, waaye tamit di baral nuyoo ak siyaar ak ñaan nag Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke mi nga xam ni moo fi toogee jotaayub Serigne Saliou Mbacke. Xam naa kon dañuy wàcc foofu suñ kàddu ba yegg si wàcc ñun incha allah.
Jëwriñ Maam Thierno Bopp, bu ñu bëggoon a xam kan mooy Maam Thierno.
Waaw, soxna Maymuna, Maam Thierno Bopp taalibeeb Sëñ Touba la. Lu jiitu loolu dafa juddoo Touba, màggee Touba, yaroo Touba, jànge Touba, ba tey jii Yàlla suñu borom miy dogal sëñ boole ko ci murit sëñ Touba yi muy jàng xasida. Loolu moom mooy suñu tegtal maanaam. Touba la ñu juddoo, fi la ñu yaroo, fi la ñu màggee. Tey tamit mosuñu koo génn weer. Touba gi mosuñoo dem fenn daal toog fa weer.
Ba yàgg fa.
Ba yàgg fa.
Ndeysaan.
Kon daal mën naa ne original saa Touba lañu.
100% Bawol
Ndax 100% Bawol Bawol saa Touba rek.
Macha allah.
Suñu borom dogal ñu juddoo Daaru Xudoos, màggee Jannatul Maxwa. Ba tey jii ñu suñu borom dogal ñu yëkkati xaside yi da ci liggéeyal borom Touba. Di ñaan nag di ci sàkku ngërëmal sëñ Touba bu wér a wér.
Yal nañ ko am te ñu bokk ko.
Loolu daal mooy sëñ Maam Thierno.
Ndax jëwriñ Maam Thierno jaar nga daara?
Waaw, jaar nañ daara. Jaar nañ daara, waaye nag yàgguñu fa. Jàng nañ école. Jóge fa jaar daara. Jaar nañ
école bi école franco arabe la wala arabe kese?
École arabe.
Ah, arabe la.
Sëñ Ibrahima Diouf maa ngi koy siyaare. Moom it ndeysaan di sunu jëwriñ ju baax, jàngal nu arab, daanaka fa lañu fere iji. Maa ngi koy siyaare bu baax. Jàll nañu école daara yi sëñ Cheikh Mbacke. Moom it di sunu xarit nekk ca féete ca Lagros jamono ji ñu toll. Xam na noo koy jàngal Màggal Tuubaa ak ay mboolem taalibeem. Moom it jaar nañ daaram. Waaw, daara yooyu daal jaar nañ fa. Jaar goo xam mën nañ koo nettali tey dem, waaye sunu daara daa soriwut lool. Dañoo liggéeyoon lool soxna may mun a. Daanaka boo ñu jàngaloo, li ñu war a jànge duñ ko jànge.
ndeysaan, Duñ ko jàngi,
Waaw, dañuy topp yëf yi rek, yëf yi gone. Waaye nag Yàlla suñu borom mi dimbale, dañoo dimbale. Maanaam teel ñoo xiir ci xaside yi.
Wallaay.
Alxuraan ji moom taxul ñu sori ci, waaye xaside yi moom ñu ngi ciy nab nabi te Yàlla suñu borom mooy def loolu.
Wallaay ndeysaan.
Xañ ne lim ñu kiyefee la ñu tawfeexale fii ñu jàng xasida.
Sëriñ bi mooy xool li ko soob ci jàng Wallaay, ndax sa njàngum xasaayit bi tey da nga am koo xamante ne tey ci moom ngay roy ci njàng bi ba mu jaral la nga am fit bi ba nekk ci njàngum xasaayit.
Waaw, loolu noonu la demee. Waaw, man nag am naa sama jëwriñ joo xam ne ñooy ànd ci xasida yi. Lu ma xam ci xasida yi ci ginnaawam laa xamee, muy sëñ Maam Mor Thiam.
Sëñ Maam Mor Thiam.
Waaw, yaakaar naa ñu baree bari su ma ko waxee danañ ko xam. Kilifa la, sama jëwriñ ju mën a jàng lool. Ci ginnaawam lay topp ba tey jii su ma jàngiwut, incha allahu rabbi bu amee fu muy jànge damay dem ànd ak moom, ndax sama xarit la, sama mag la, sama kilifa la, sama jëwriñ la. Ci moom ginnaawam laa topp di ko aw, waaye nag sama eere boobu lay jàng.
Ah, sa eeru bopp.
Waaw, sama am naa tamit kuréel boo xam ne man la ñuy àndal ci xasida yi. Fu ma jëm it ñooy ànd.
Ñooy ànd.
Waaw.
Sa digganteeg magum xasaayit yi nag, ndax yéen a ngi am relation boobu su mel ni ñoom Baye Fallou Ndiaye, Baye Khadim, Baye Modou.
Waaw.
Baye Cheikh Diop Mbaye ak ñoo ñëpp.
Waaw, sëñ Fallou Ndiaye sa maam Fallou sax laa moom.
Waaw.
Xañ na li ñu gis Li ñu gisee bëriwut moom sëñ Fallou Ndiaye.
maam la.
Waaye ku ma bëgg la, dama ko bëgg lool.
Ndeysaan.
Tey di ko ñaan Yàlla su borom mu yàgg fi lool sëñ Fallou Ndiaye.
Allahumma amiin.
Waaye sëñ Xaadim Guèye, sëñ Xaadim Kebe, sëñ Mara Seck, ñoom ñëpp buñ toogee man ak ñoom daanaka bokk naa ci jàngkat yi gën a maanaam daal yëpp maanaam seen doom laa man.
Wax nga dëgg.
Xaadim Kebe mii sama xarit la.
Baye Xaadim.
Lool. Xaadim Guèye moom ñëpp xam nañ ni man la gën a sonal ci àdduna moom.
Moom dafa lakkale rek.
Man Yàlla xam na ko. Sëñ ñoom sëñ Ablaye ak sama waa ji itam ma dalaloon ma ci rajo bi.
Kan si?
Malick, waaw, moom mas na ma ko laaj ni ma yow xanaa Xaadim Guèye moom yow la gën a sonal ci àdduna.
Borom Ndeysaan.
Day gis ma ko essayé maa ngi moom damay songu bëree man mbooloo mi ñëpp.
Ndeysaan.
Mas na ko wax sëñ Maam Boussa, sëñ Xaadim Guèye, ñu toog mu naaw kii Guèye sëñ bi man la gën a sonal ci àdduna.
Wallaay.
Waaye muy nit ku baax di sama xarit lool, moom sëñ Xaadim Kebe ak sëñ Mara ba ci Àllaaji sëñ Mbaye, ñoom ñëpp. Wax dëgg Yàlla sama nit leen ràññee nañ ma, xam nañ ma bu baax a baax a baax. Lu ma xewlet su ma ko waxee dañ ciy ñëw ñoom ñëpp, wax dëgg Yàlla. Waaw, am nañ relation bu rafet ma ak ñoom. Sëñ Ousmane Diouf, ñoom ñëpp, wax dëgg Yàlla.
Waa kër Baye Ablaye ña ngi comme nekku fi, waaye bàyyi na fi njabootu xasaayit, ndax ñooñu tamit yéen a ngi am ak
Waaw, soxna Ndeye Fatou sama yaay la. Xam na bu baax doomam sëñ Fallou sama xarit la.
Yaay Ndeye Fatou.
Dañuy déggante chaque jour. Baye Ablaye dama ko bëgg.
Ndeysaan.
La ilaha illallah, moom kiimaanu Yàlla la. Ni ma ko bëggee bañ na ko am njàngam sax, su ma gaa yi wëree lu ci baree bare su may jàng fenn mooy bu lay yëkkati.
Ndeysaan.
Waaw, moom Baye Ablaye Niang dama ko bëgg lool, di ko ñaanal Yàlla dolli leeram.
Allahumma amiin.
Taasuñ ci barkeem. Barke borom Touba.
Amiin yaa rabbi. Allahumma amiin.
Waaw.
Amiin yaa rabbi.
Moom kenn la ci sama jëm moom.
Ndeysaan.
Dama ko bëgg lool.
Kon dañ leen di bàyyi rek ngeen def duyo, boo yëkkatee moom mu keel ñu.
Waaw.
Duo boobu war naa mun a nekk de xanaa.
Waaw, loolu kay moom.
Ci safar lañ nekk tey, juróom-ñetti fanu safar tey ñu dalal la jëwriñ ndaanaan gi, dalal suñu jëwriñ gi nga xam ne daa jaar ci Sëñ Seexuna nga xam ne sëñ Saliou ku mu yar ku ne rek mu feeñ ci yow.
Sëñ Seexuna.
Macha Allah.
Ñi ngi am mbégte lool nag ci teew ci bërëb bu mel nii nga xam ne mooy jant bi. Di ñaanal site bi nag mu mel ni jant bi rek. Waaw, yàlla na ko turam wuyu ci barke Seexul Xaddim. Waaw, moom day ci safar gi lañ nekk. Ku ne xam na ne weer wii lu jiitu sëriñ bu mag bi di fi ñëw, arab yi weer wuñ gaafaloon la. Daawuñ ci takk soxna, daawuñ ci tàmbali dara, daawuñ ci sanc, daawuñ ci daloo lu bees. Loolu lépp rek ngir gaafaloon ko. Nga xam ne boo demee ci alxuraan sax suñ borom bi muy lim ñeenti weer yi nga xam ne dañ leen a warmaal ba addu kalpe yi muy ñi daan kar nit ñi di dogale seen xaalis te xaw a sant Géy wala Jaw, te xaw a yor jikkoy ku sant Géy wala Jaw. Bu ñeenti weer yooyu masaana ñëw sax dañ daan dakkal li ñuy def, dañuy teg seeni jaasi, teg seeni ngànnaay, bàyyi rayante bi, bàyyi xiiroo bi, bàyyi ŋaayoo bi. Waaye xam nga dafa am ñeenti weer yooyu nga xam ne yàlla daf leen a warmaal, da ci am benn weer bu beru muy rajab. Muy parce que weer boobu mooy rajabul fardi, ci asxarul xurum la bokk. Yàlla suñu borom mi ngi wax naan inna iddata shuhuri inda laahi 12 shahran fi kitaabillahi yawma xalaqa samawati wal arda minha arbaatun xurum dalika diinul qayyim fala tatlimu fihinna. Nga xam ne alxuraan sax mu dikkee da koo feddali, mu ne yàlla dafay wax ni fukki weer ak ñaar laa sàkk. Yawma xalaqa samaawaati, waaye mi ngi doon ci suur bi nga xam ne nag ci laa bind asamaan ak suuf. Mu ne minha nag arbaatun xurumun, am ci ñeenti weer yoo xam ne ñeenti weer yi ñu warmaal lañ. Mu ne waaye nag daalika diinul qayyim, loolu mooy diine jii nga xam ne mooy diine lislaam, di diine personnalité. Sun borom ne bu ngeen àggee ci ñeenti weer yooyu nag fala taslimu fihinna anfusakum, bu leen ci tooñ seen bopp, wa qaatilul musrikin kaafatan. Bu ngeen demee ba nar a jàmmaarloog yéefar yi tamit, su boobaa na fekk ñu tooñ leen, kama yuqaatilunakum kaafa. Ñeenti weer yooyu nag mooy weeru sulxijja, sulqixda, maanaam mooy weeru muharram, weeru rajab ak ñaari weer yi nga xam ne moo mujj ci at mi, muy sulqixda, sulxijja, muharram, rajab moo beru. Sulqixda mooy weer wi Sëñ Saaliw gane jamono, sulxijja mooy weeru tabaski, muharram mooy weeru tamxarit, rajab moo ci beru. Nga xam ne rajab lay tàmbalee, muharram bu jeexee tombanteeg safar ñu delluwaat ci seenu caay-caay. Bi Seexul Xadim dikkee nag nga xam ni gaa yu baax yépp bu leen suñ borom masaana nattu, dañuy bàyyi ba natt bi jeex. Bis bi nga xam natt bi jeex na, mbégte mi commencé na, ci la ñuy doog a tàmbalee sant yàlla. Moom nag bi natt yi commencé ci lay sant yàlla. Waaw, moom foofu la wuteeg ñooñu. Moo tax mu ne xarajtu yawma sabti saamini asar li xidmatil muxtaari fi sahri safar. Ci bisub gaawu di 18 fan ci weeru safar ci laa génn réew mi ngir fas yéenee tumuranke ji. Ana lan mooy sabab bi? Li xidmatil muxtaari, mooy ngir liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Liggéeyal boobu mu doon liggéeyal yonente sallallahu alayhi wa sallam nag, ak jaamu yàlla gu tar, ak bëggoon a doon ci yàlla koo xam ni kenn mësu koo doone noonu ci yàlla. Ndax Sëñ Tuubaa dañu sama tukki bi ñett képp ko waral, muy sababu xaybati ya, maanaam yàlla dafa bëgg ma doon ko am ci moom daraja wàccuwaay. Maanaam yàlla moo bëgg Sëñ Tuubaa am ci moom daraja, mooy bu njëkk bi. Mu ne waaye ñaareel bi nag mooy sun borom dafa bëgg ëllëg ma nekk ab rammukat buy xettali sama ñoñ, sama xeet. Mu ne waaye ñetteel bi nag yàlla dafa bëgg ma nekk xaadim rasul diirub jamono, waa xaadiman fi daw mi, nga xam ni maay doon xaadim rasul ba faaw. Ñett yi la ma yàlla bëggaloon ci tukki bi, te it moo sabab ma tukki. Bi muy ñibbisi tamit dégg nga la mu wax, ij'al ruju'i ila qawmi sahadatana wal takfina yawma jam'il xalqi niiraana. Yow yàlla, li ma lay ñaan mooy sama tukki bii ma tukki ba ñibbisi ba dellu si, na nga ko def mu nekk ak texe ñeel sama askan, ñeel samay taalibe, ñeel ñi aju ci man. Waaye nag te nga def ko itam bu ëllëgee mu doon suñu mucc ci sawara. Yow ma jamxil xalqi, bis bi ngay dajale mbindéef yi nga muccal ñu ci sawara. Kon moom gis nga ni bi ma tàmbalee ba ni may daanelee, lim daj lépp amul dara luñ ci daj loo xam ne boppam képp la. Nga gis ni boroon boppam képp la jërul muy daj coono yooyu.
Parce que lu jiitu muy tukki la egg ci Yàlla fi ab sëriñ war a yegg ci Yàlla. Daan na wax ni lu jiitu may tukki fi ab sëriñ war a yegg ci iman, islam, ihsaan, yegg naa ci. Waaye nag am na lu ma dese woon loo xam ne ma ñàkk ko moo gën a tar ci man, asaddu alayya, moo gën a tar ci man fuuf ñu may jam ay ràbb, di ma jam ay xeej, di dagg di samay cër. Min qatxil banaan. Mu ne nag alaa huwa kamaalul iman. Mu ne loolu mooy kamaalul iman. Lan mooy kamaalul iman? Al maarifatu billahi xaqa maarifatihi, mooy xam Yàlla dëgg-dëgg xam ko. Ak kamaalul islam. Lan mooy kamaalul islam? Waaye tamit ak kamaalul ihsaan. Mu ne kamaalul ihsaan nag mooy huwa al wusulu ila Allah, mooy yegg ci Yàlla dëgg-dëgg yegg ci Yàlla. Nga xam ne ñett yi moo ko dese woon. Daan ne ñett yi nag képp ku jaxasoo tubaab bi da nga koy ñàkk. Man nag samak am ko li ko waral ma àgg ci dayoo boo xam ne kenn mësu cee yegg, jaxasoog tubaab yi moo tax mu yokku. Te tubaab yi ku jaxasoog ñoom ñu rekk sa ngëm Yàlla, ma jaxasoog ñoom sama ngëm Yàlla yokku. Waaw, nga xam ne ñett yi nii la waxoon ni moom la dese. Waaye tamit ci biir loolu rek da ngay gis ni Sëñ Tuubaa ku xam fi muy jaar digganteem ak boromam la, waaye ku xam fi muy jaar sangam bi la. Parce que dafa wax ne bi ma jógee dëgmal Yàlla, sun borom daf maa tegtal ngën gi mbindeef, xamal ma ni ku jëm si ci man dafa am buntu booy jaare. Xam nga Alxuraan day wax ne wa atul buyuuta min abwaabihaa, sooy ñëw ci kër na nga jaare ci buntu ba. Waaw, moo xamal ma nag ni ma man Yàlla bu ma doon am néeg am naa buntu, buntu ba nag mooy sallallahu alayhi wa sallam. Wa atul buyuuta min abwaabihaa. Sëñ Tuubaa nag daat koy wax daan ni dallani Yàllaahu ala Muhammadin wa qaadani Muhammadun li samadi. Jëm naa ci Yàlla, Yàlla tegtal ma Yàlla, Yàlla tegtal ma yonente bi. Bi ma àggee ci yonente bi, yonente bi ni ñu seet sama loxo yóbbu ma ba ci Yàlla. Maanaam jëm naa ci Yàlla, Yàlla tegtal ma yonente bi, ma ñëw ci yonente bi, yonente bi jàpp sama loxo yóbbu ma ba ci Yàlla. Dallani Yàlla ala xayril wara wa qaadani xayril wara lisil wara. Ci biir loolu tamit mu wax ni ndekete sax Yàlla bi may tegtal yonente bi boppam la ma doon tegtal. Maanaam Yàlla moo ma tegtal Yàlla, tegtal goo xam ne amut ay nax, ba noppi sama dund Yàlla barkeel ko nangu ko. Dallani Yàllaahu alallaahi bila taxarurin wa umri taqabbala. Mu ne loolu sax waral na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam 10 at yi ma tumuraanke ngir jëmmam da koy puukare woo ci biir yonente yi. Baaha rasulullahi kullal anbiya alayhimu aska salaamay rabbiya bi xurbati asra sinina bi xidam xaalisatin lisil wujudi wal xidam. Daani waaye yëm ma foofu sax Yàlla ci boppam ba dajalee ñu baax ñim am damay puukare woo ci seen biir. Baaha bi Yàllaahu kiraamal xurra wa bi baqaa iya nabiya sarra. Kon sëñ Tuubaa dafa maanaam lim am xaw a dee moo ko may. Dafa nangoo dékku natt yoo xam ne góor mosu koo nangoo dékku, parce que mooy man gi mbindeef nag. Yonent sallallahu alayhi wasallam mooy gën gi mbindeef, waaye sëñ Tuubaa mooy man gi mbindeef. Man gi mbindeef nag moo tax mu dékku natt yoo xam ne góor mosu koo ñemee dékku, mosu koo dékku, ci moom la njëkk te ci moom lay mujjee.
Xalul yarkan li abwaabi salaatini tuus jawaayisa tuxni kulla maayini. Xalul yarkan li abwaabi salaatini tuus jawaayisa tuxni kulla maayini. Xalul yarkan li abwaabi salaatini tuus jawaayisa tuxni kulla maayini. فقلت حسبي يا ربي واكتفيت بي ولا سرادي خير العلم والدين ولست أرجو ولا أخشى سوى ملكي لأنه جل يغنيني وينجيني. أني أفوض أوالي لمن عجزوا أنا لأنفسهم عجز المساكين. أو كيف يبعث من قبل تامي لا جوار من دونه روض زياتين. إن كنت ذا حسن أو كنت ذا وطر دعوت ذا العين قبل رأي وسيني. وهو المعين الذي لا سيعجزه والمكون ما سيتويني. إن ساتعجل أمر كان ساجل أو ساتجل يبتلي اللين. يا من يلوم فلا تصير على حسن Islabtu min faadati dunya bi mawsuni in kaana aybiya sawtun fi nutaamihim fasakka aybun nafisun laysa yusini in kaana aybiya sawtun fi nutaamihim fasakka aybun nafisun laysa yusini. Tey ma bakk la yaaram bi yàgg nga daan magi maam Cerno Masamba wasiidi Gaawaan. Sëriñ Tuuba tey ma bakk la yaaram bi yàgg nga daan magi maam Cerno Masamba wasiidi Gaawaan. Bayu Basiiroog Baara wa Abdurahmaan Maymuna ak Soxna Faati Ja wa su Gaawaan. Borom Tuuba Mbakke góor ga demoon Sarsaara fa bani deymaan wane fa ay xar baax feeñal fay keemaan. Borom Tuuba Mbakke naar ya naan Seex Bamba ñëw na ku mar na ñëw naan daa jiite soo daan Jolof fa diiwaan. Borom Tuuba Mbakke def leen ko seen mbir def leen ko waxtaan waxtaane borom Tuuba day far bépp lor di safaan. Sa martaba lay yokk defal la ridwaan day mujj def la nga doon géej gu denke baawaan. Borom Tuuba waxtaane ko sa martaba lay yokk defal la ridwaan day mujj def la nga doon géej gu denke baawaan. Borom Tuuba waxtaane ko sa martaba lay yokk defal la ridwaan day mujj def la nga doon géej gu denke baawaan. Sëñ Bamba danga bay daggal nuy dagga Mbàkke yaa tax nu am lu ne cerey lay cerey ngëmbëg mara kii sa xew Tuuba. Sëñ Bamba danga fekk nuy ñàkkee ka fande kale ko cox nga jox nuy lay ak taalaale. Jaajëf borom Tuuba andil nga nu yow Seex Bamba kiimaan yu xel dëjul tabax nga fi jumaa ju rëy judul màbb feek Tuuba. Borom Tuuba ataaya kafek taalaale bawoon xamunu ko woon daxara xorom landa baxal door a xëy Tuuba. Borom Tuuba ataaya kafe ak taalaale bawoon xamunu ko woon daxaara xorom landa baxal door a xëy Tuuba. Sëriñ Tuuba giñoon naa ni yaay wutaatu njool Màkka ci defar ku koy sikki sàkkaareere jagleeg borom Tuuba. Sëriñ Tuuba Mbàkke yarook yare la woote ba yor ñépp tey teral te beeg topp Yàlla ak diine mooy yoonu waa Tuuba. Sëriñ Musaa Ka nee na Sëñ Bamba yaroo yare la woote ba yor ñépp tey teral te beeg topp Yàlla ak diine mooy yoonu waa Tuuba Mbàkke. Soxna Maymuna noo ngi jéglu baax sëñ Cheikhouna dama xaw a laal ndax sëriñ bi dafa doon koo xam ne ci ñun waxtaan wi sax moo ma dàqal njàng mi. Wallaay lancim waxtaan sëñ Tuubaa man moo ma dàqal njàng mi foofu ndax damaa xam lim ñuy jariñ. Soxna Maymuna sëñ Tuubaa defal nañu loo xam ne wallaay buñ goree di ko sant, buñ goree waxtaan ko sax moo dàq ci ñun lépp. Boo doon waxtaanee sëñ Tuubaa tey man moo ma dàqal lépp ak a gore ak amu fit ak ay jàmbaar.
Laaj bi nga laaj sànq nag muy Maam Cheikh Fall, moom daa doon jëmm joo xam ni lépp lu Sëñ Tuubaa mës a digle da koy def mbirum boppam. Xam nga Sëñ Tuubaa da doon wax ni may ka la neex, dénk ka nga wóolu, jaay ko am njëg. Maam Cheikh Anta ma neex may naa ko, maam Thierno ma wóolu dénk naa ko, waaye Cheikh Rafal la am njëg nag.
Cheikh Rafal Am njëg.
am njëg. Waaw, Cheikh Rafal mi am njëg la ma doon jaay jënd na ko.
Jënd na ko.
Maam Cheikh Rafal dafa jaayante.
Sëñ Tuubaa tamit moo seere ne Seex Ibra Faal am njëg.
Wallaay.
Loolu nag doy na sëkk.
Cheikh Ibra Faal yem naa la Faal yaay aboori jaal. Cheikh Ibra waaju la wete dun ko baal. Xéwal nga Faal gu ñëpp laal. Cheikh Ibra Faal waaju la wete dun ko baal. Xéwal nga Faal gu ñëpp laal. Cheikh Ibra Faal lu jiitu ngay xamle ci daam. Umpule woo nanu sunu Maam Bamba. Cheikh Ibra Faal ñaq ak ñu xeeg sukk fi suuf. Ku ko fi def Faal def na sa jëf Faal. Cheikh Ibra Faal, Cheikh Ibra Faal yaa nu jox ndigal. Murid dafay jëfe ndigal. Cheikh Ibra Faal yaa nu jox ndigal. Murid dafay jëfe ndigal Faal.
Mu tàggatoo, macha Allah.
Xam nga boo jàngatee jëmm ji li mu wax.
Waaw.
Ci maam Seera Faal ak yoon wi, xam nga dëgg. Ñëpp duñ maase nangu ko. Sëñ Tuubaa moom li mu wax daa noppale. Bu dee diine ak bu dee alxuraan ak sunna la, Sëñ Tuubaa moom la dund ba dëkkaale jeeg boromam. Ci la masane. Rax ci dolli itam mbir soo ko xamut sab dayoo yëggu ca da nga cay maanu. Sëñ Tuubaa boo gisee mu ni képp koo xam ni yaa ngi may diŋat wala nga may wax lu ñaaw, li may ñaan lenn képp la, yàlla na Yàlla wëlbati sa xol ba nga tuub li ngay def.
Allahumma amiin.
Xam nga lu ko waral? Maanaam Yàlla daa fiir ci Sëñ Tuubaa. Fiir na ci moom fiiraange joo xam ni képp koo xam ni yaa ngi koy diiŋat ngir kañaanu xol, day gaaw wala mu yeex waaye di nga torox.
Wallaahi. Wér na de.
Léegi nag ginnaaw day gaaw wala mu yeex da nga torox, Sëñ Tuubaa nag yërmandeem tax na bëggul kenn toroxe ci moom, bëggul kenn alkoo ci moom. Fa kullu man asaa ala wax zannahu biya, ku ñaaw ci man njortu sax yow Yàlla li ma lay ñaan mooy fali yaqallib qalbahu ya rabbi ya. Képp koo xam ne ŋàññ na ma sax, wa kullu man satamani awlaama, képp koo xam ne ŋàññ na ma wala mu yedd ma, fa hab lahu tawbata wastislaama, Yàlla nga ko tàggat may ko luy tax mu tuub dellu ginnaaw ci lim nekk.
Macha Allah.
Ci beneen misaal mi la ci joxaat mooy naaru gànnaar boobu Sëñ Tuubaa daan dàkkantale sarruux, léeg-léeg mu dàkkantale ko xattab, ndax da ko mës a bindal ñaari téere yu borom xam-xam yooyu bind, muy ñaañooñu ma la wax. Sëñ bi daan kalanteeg moom di ko tooñ léeg-léeg, léeg-léeg mu jàpp ci nopp bi, léeg-léeg mu jàpp ci bakkan bi. Sëñ Tuubaa da koo binduloo kaamil, xamal ko ni ko 10 rëdd ak juróom-ñeent la kaamil bi doon xët wu ne. Ni ko soo ko bindee ba noppi moo lay muccal ci malaaka yi ñuy tuddee sabaaniya. Xam nga sabaaniya mooy ñan? Mooy 10 malaaka ak juróom-ñeent yi xam sawara. Ab kaamil la ko Sëñ Tuubaa binduloo. Ni ko bu kaamil bi yeggee moo lay muccal ci malaaka yi xam sawara. Malaaka yooyu la Yàlla di juñ ci alxuraan ni fal yad'u naadiyahu sanad'u sabaaniya. Aaya boobu mi ngi wàcc ci bi Aboo Jahli dikkee jàkkaarloog yonente bi naan ko soo woowee sa waa penc ma woo sa waa penc, Yàlla daan ne na woo waa pencam léegi ma woo waa sabaaniya. Ibnu Abbas nee na keroog Aboo Jahli soo woowoon waa pencam, malaaka yi sabaaniya dañuy daal di wàcc lakk ko sawar rek mu jeex. Nga xam ne malaaka yu tarta soxor lañ, wax nañu seen bopp yi dafa gudd ba laal asamaan, seen tànk yi gudd ba laal juróom-ñaareelu suuf. Sëñ Tuubaa nag moo garantel naar bi ne ko soo ma bindalee kaamil bii ma mucc, da nga mucc ci ñooñu. Ku mënta jël garantie yu mel nii rek la te xam ne Sëñ Tuubaa du sa morom.
Macha Allah.
Voilà.
Waaw, ñu jaare fa rek tàggootuwaale. Maam Cheikh Ibrahima Fall bi tamit wax dëgg Yàlla tubaarkàlla neex na lool. Xam naa ñu ziare waale si rek ñoom Cheikh Jibril Mbeng Baye Fall, ñoom Luka ak ñoom Mor Baye Fall yi nga xam ne Cheikh Ibrahima rek lañ bëgg.
Wallaay ndeysaan.
Yàlla na Yàlla defal leen jàmm.
Wallaay, wallaay.
Tey di juróom-ñetti fan ci weeru safar, ñu dalal suñu ñaari ndaanaan yi nga xamante ne ñoo ñu fekk si. Ñu ngi leen di sant bu baax nag, di leen gërëm, di wax ne njàng bi neex na, waxtaan bi tamit tege na ci diine te tege na ci xam-xam. Wax dëgg Yàlla man moom damaa gaaw a daanu, man sama lépp Sëñ Tuubaa la.
Wallaay ndeysaan.
Dëgg Yàlla di ziarewaat bu baax a baax suñu caméra bi Cheikh Modou Moustapha Niang, sama tailleur bi moo fi jaar, moom sa turandoor la, maam Thierno.
Ah ndeysaan.
Thierno Birahim Daamal Daaru, mu ngi ci garage Daaru, moom it moo fi jaar fii rek ci safar gi, macha Allah.
macha Allah. Macha Allah.
Di soññ bu baax nag sama mbokk soxna yi. Baye Fall yaa ngi fi de.
Waaw.
Amul mèche, amul greffage, amul cheveux, amul dara.
Dëgg la de.
Na yiw rek.
Waaw.
Ku ci mën a fuddanu fuddanu.
Waaw.
Sëñ Muntaxa daal yiw la woote.
Waaw kumba.
Waaw.
Ginnaaw dëkkam gii maamu kenn moomu ko, maama ko moom, yiw la fi woote ci màggalu maam borom Touba gii. Lii laay war a sulaay dimbale leen ñu. Gan gi fi yor sa sëba bàyyi ko fa nga dëkk. Gan gi fi yor sa zipp fant bàyyi ko fa nga dëkk. Te ñëw fii di ko sol ba mu yiw. Ñun Touba lii la ñu xam te lii la ñu sëñ Muntaxa sant ci la ñuy def. Bu ngeen ñëwee daal def leen seen laxasaay wala ngeen def seen kol yi jot wala Baye Fall yi su defal leen affaire rek.
Wallaay.
Baye Fall yi moom ñu ngi fi moom.
Waaw. Touba suñ borom sa Yàlla sëñ Touba mi ko moom daa woote ni ñëw leen sant la ma Yàlla. Yow mi ne ci télé beeg, ne ci TikTok beeg, ne ci feneen ak feneen di puukareew wala ngay def yeneen, fii boo fi ñëwee moom dëkkub sëñ Touba la.
Wallaahi.
Soxluñu fi ay
Sëba.
raji raji.
Wallaahi.
Yaa ngi dégg ay yaa nga ne diwoo nga ne rek ma nga romb fii, déedéet. Ñëw santale Yàlla, santale sëñ Touba boromam ak sell ak set. Boo ñëwee noos loo mën a noos na nga ko noos, xéewalul ba tubaarkaal loo mën a joxe ci ay xéewal na nga ko joxe, ndax màggal ci la ñu rawante.
Def ko.
Lu ku ko gën a fonk moo lay ëpp ak mujj ak lu mën di doon.
Wallaahi.
Waaye ñëw Touba maanaam mel lu la neex, nekk fi di caaxaan, lu nga dugg ci rek.
Wallaahi wér. Waaw. Joxante rendez-vous lu ne.
Sëñ Touba wóotuut loolu. En tout cas daal ñëw leen sant la ma Yàlla la wax. Ku fi ñëw na nga xam ne na la sëñ Touba indi ak taalibi sëñ Touba yi, bernde, saafonte, gërëmante, santante, ñaanalante, sàkku aw yiw ba pare bernde. Lu waaye man ci bernde na ko def. Noo ngi lay sant nag soxna Maymuna, comme dañuy tàggatoo di lay ñaanal Yàlla li nga bëgg yaa ko xam, Yàlla defal la ko.
Wallaahi. Amiin yaa rabbi.
Sunu yéene moo doon ànd ak ñi war a àndal ñëpp, waaye day continuer, danañ fi ñëwaat beneen bis.
Dëgg la. Incha allah, incha allah rabbi.
Noo ngi ñaanal site bii di Jant bi TV, Yàlla na bokk ci comme ni ko suñu Cheikh naa waxee, Yàlla na mel ne jant bi, Yàlla na raw site yëpp.
Allahumma amiin. Amiin yaa rabbi.
Ah, ndax man moo ma gënal site yëpp, ndax Touba la juddoo, Touba la site bi nekk.
Wallaahi. Surtout Sëñ Tuubaa ko moom teg si.
Waaw, sët sëñ Touba ko muy sëñ Cheikh Aliou.
Wallaahi.
Te nag war na ñoo roy ci moom, ndax sëñ Cheikh Aliou mi ngi góorgóorlu ci dëkk bi.
Ah, damay daanu jël de ko kenn du ko tudd sama wet moom.
Waaw, mi ngi góorgóorlu ci dëkk bi. Sëñ Cheikh indi nañu ab rajo, ñu ci gis suñu bopp ci mboolem taalibe yi ak jàngkat yi ak waxtaankat yi, ñëpp daayira yi, ku ne di ci gis sa bopp.
Wallaay. Wallaay.
Ñu wax nag tey mu indi ñu ab télé site boo xam ne dañoo ñaan Yàlla suñu borom mu doon ab télé boo xam ne adduna sëpp jël émission jox ko jàngkat yi.
Pare jël benn émission jox ko jàngkat yi.
Kon nag sëñ Cheikh deselul dara Mbàkke, noo ngi lay ñaanal Yàlla bàyyi la fi nga dund 100 at ak 30.
Wallaay. Day daanu de. Amiin yaa rabbi.
Sëñ Cheikh Aliou ku nu war sant la, Yàlla xam na ko, du caaxaan, ndax sëñ Tuubaa la boo xam ne doo ko dégg ci dara.
Wallaay ndeysaan. Wallaahi.
Wallahi al-azim, wa ma shahidna illa ma alimna, doo ko dégg ci dara, yaa ngi ko dégg ci ak jub, jaamu Yàlla.
Dara.
Lu nu wutuwul sëñ bi doo ko ci gis. Man fi may dajeek moom ci ay ndaje jàngkat yoo xam ne ay xarit ay wëllëram lañ ci xasida laa koy gis, du ma ko gis ci leneen. Kon Mbàkke noo ngi koy ñaanal Yàlla bàyyi ko fi, may ko fa nu gudd lool, man nag wér ak njabootam ak mboolem ñi liggéey ci site bi yëpp.
Amiin yaa rabbi. Allahumma amiin yaa rabbi.
Waaw, di siyaare mboolem koo xam ne rek yaa ngi seetaan site bi, di wax ngeen abonné ci site bi, abonné yi yokk, ndax mooy suñu njariñ, mooy
Wallaay mooy njëriñ ñëpp.
Jant bi TV mooy suñu jant. Ñun ci la ñuy leerlu, ci la ñuy gis suñu bopp.
Wallaay ndeysaan.
Kon Yàlla yokk ko.
Incha allah.
Di gërëm samay soppe, samay xarit, samay am di jàmm, ñi ma bëgg te Yàlla rek tax.
Amiin. Wallaay. Wallaay ndeysaan.
Maa ngi leen di gërëm, di siyaare mboolem samay xarit ñi may àndal ci xasida yi. Sëriñ Maam Mor maa ngi koy siyaare, di ko ñaanal Yàlla guddal fanam téeral ko.
Amiin.
Di siyaare sëriñ Baye Mor Dieng moom sëñ Saliou.
Talla Sarr sama sama jëwriñ.
Waaw, di waaw sëñ Baye Mor Dieng mu sëñ Saliou di faj ko aajo, sama xarit la, maa ngi koy ñaanal mu gudd fan lool te wér. Sëriñ Cheikh Ndiaye borom xalima gi, borom xiraatul kafi, maa ngi koy siyaare.
Amiin. Amiin.
Sëñ Maxtaar ak sa moom itam noonu. Sëñ Cheikh naa mi maa ngi koy sàkk Yàlla suñu borom guddal fanam téeral ko. Di sàkk murid yëpp ñaanal ko, ndax avenir la, ndax ndaw la, waaye nag xam-xam bi moom jëmale ko fenn fu dul ci sëriñ bi.
Amiin yaa rabbi. Wallaay.
Yàlla may ko fan gudd, may ko wér ak njabootam.
Amiin yaa rabbi.
Di siyaare mbooleem rek koo xam ne yaa ngi dégg Sëñ Tuubaa, comme li waxoon rek, nan sax ci murid gi rek, sax ci sëriñ bi.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, sax ci sëriñ bi rek ba faaw.
Wallaay ndeysaan.
Ku la gis ngay dox daal na la gis xam ne yow mii Sëñ Tuubaa nga bëgg, Sëñ Tuubaa ngay dund. Man loolu lay ñaan, dama bëgg boo ma gisee may dox man xam ne kii Sëñ Tuubaa la bëgg, Sëñ Tuubaa lay xencu, Tuubaa la dëkk, kafe Tuubaa lay naan.
Wallaay ndeysaan.
Man daal loolu laa bëgg, man bëgguma leneen ak lu manti doon, bàyyi naa ko ñëpp, waaye man daal loolu laa gën a bëgg.
Macha allah.
Sëñ Tuubaa daal laa gën, foofu boo ma gisee xam ne am murid laa, loolu daal lay xencu te moom laa bëgg.
Wallaay de. Wallaay ndeysaan. Am nga fulla de, macha allah.
Soxna Maymuna, Yàlla barkeel la te barkeel sa njaboot te may la fa nu gudd li nga bëgg, nga dem ba àdduna sépp di la wul si te rafet nañ ci njort, ndax dinañ la sotle, dinañ la ñaanal loo bëgg, ñoo ngi ci, ndax ñun nga ci ñun nga bokk.
Allahumma amiin. Amiin. Allahumma amiin. Amiin yaa rabbi. Amiin. Man samay féete ngeen.
Waaw, kon jeex na. Sëñ Talla Sarr maa ngi koy nuyu, ndax lii suñu borom ci loxoom la ko jaare, sama xarita.
Wallaay ndeysaan. Dëgg la, dëgg la.
Dañuy waxtaan guddeeg bëccëg.
Waaye daf maa lakkal nag.
Waaw, dañuy waxtaan guddeeg bëccëg, lu mu dul wax lu bari dama koy wax, moom lu mu dul wax kenn dama koy wax, moo may xel Lu ma jaaxal dama koy woo.
Dëgg la.
Moom itamit noonu, yàlla na Yàlla barkeelu ko. Te yéenam ci xasida yi yàlla na ko àggale ba fi nga ko bëgg a àggale, barke borom Touba. Kontaan nañ bu baax a baax. Jërëjëfati.
Jërë ngeen jëf. Kon xam naa fii la ñuy jaaree rek ndar képp émission bi rek, incha Allah ba beneen jotaay. Safarub jàmm ak salaam, waaye màggalub jàmm ak salaam ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Yal na Yàlla may xéewal màggal gi, yàlla nañ ko jekku.
Amin.
Màggal gi képp kuy murit.
Waaw.
Yàlla nañ ko jekku.
Loolu am na solo lool.
Sama mbokk soxna yi, laaj leen ndawtal li, laaj leen natti, def ko ci màggal Sëñ Tuubaa gi, mooy farata gi de. Billaahi mooy farata gi. Lu leen waaye waxul lu dul loolu.
Am na solo de. Ñi Ñi yore bor.
waxu leen dara. Man at ba at laay laaj natt, màggal ba màggal, def ko ci màggal gi rek.
Walaay nan la ko joxoon nag.
Waaw, balaa déwén heure bi Sëñ Tuubaa yokku ba yëg.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa. Allahumma amiin.
Jërë ngeen jëf. Ok.
Amiin.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.